أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy suivre fii ci Makarimal Akhlaq, ngeen ànd ceeg seen soppe, seen xarit Abdoul Aziz Mbaye, la nabien de la diaspora. Tey nag, tabarakallahu, ñu war a ñëw ak yéen ci waxtaan woo xamante ne nii dañu koy seq ak yéen, muy ñaari pàcc nag. Benn pàcc bu njëkk bi, dañuy waxtaane kan mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xol yi, bi nga xamante ne ni France, seen njiitu réew di Macron, yëkkati na ay kàddu, tabarakallahu, jëmale ko ci képp ku xalaat ci yonent bi lu la neex war nga ko mën a def, mën nga ko caricaturer te dara du la ci topp. Ñu koy xamal ko ni ko ñun ñi nga xamante ni nii ñooy njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Immigré TV, nekk fii tabarakallahu ci diaspora bi yëpp, waaye nekk fii ci Allemagne, ñu ngi naqarlu kaddu yi nga xamante ne nii président nag ci li nga xamante ne nii tabarakallahu mooy immigration clandestine, mooy xale yi nga xam ne nii, mbokk yi, ñu ngi jige ci sunum réew di ñëw fii tabarakallahu ci Europe. Muy loo xamante ni nii nag, mbokk yi, yàgg na fi, lu fi yàgg la, loo xamante ni nii tabarakallahu yaakaar naa ni bu doon garab ñu ni sax na fi ay reen. Waaye nag ñu toll ci jamono boo xamante ni nii ngay dégg ñu ni barza wala barzaq. Xanaa rek, mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci waxtaan woo xamante ni dañu koy séq ak yéen, mooy xale yu jugee ci sunum réew Sénégal ak Afrique yëpp, mbokk yi, du dugg ci gaal gi, di jóge ci Sénégal di ñëw fii, waaye jaar ci yoon woo xam ni, mbokk yi, yoon wu lëndëm la, yoon wu metti la, yoon la woo xamante ni nii boo toogeek ñi nga xamante ni nii fa la ñu jaar, di nga xamante ni nii dara yëkkatiwu leen lu dul teral seeni waajur, dara yëkkatiwu leen lu dul faj buumu gàcca moo leen yëkkati, mbokk yi. Waaye yow mi nga xam ne nii yaa ngi dugg ci gaal, xalaatal sa waajur wi nga xam ne moo la jur, coono yi mu amoon ci bi mu la ëmbee, coono yi mu amoon tabarakallahu ba bi ngay mucc, coono yi nga ko teg tabarakallahu ba bi mu lay nàmpal, ba ni ngay màgge, muy daj ci yow coono ba bés ñëw nga jël loolu yépp tabarakallahu teg ko ne daal di dugg ci gaal, ci ndox moo xamante ne ni, mbokk yi, lëndëm na, sedd na, metti na. Te nag dañuy faral di wax ni tukki taxu la am. Bis bu nekk ma wax ko, gis nga ñi nekk fii ci réew mi, saa bu nu jugee ci réew mi ñëw Sénégal, xaalis bu nu fi mën a jële, bu nu ñëwee ña leen di wecc génnunu Sénégal. Loo mën a indi ci alal, boo ñëwee tabarakallahu ñu wecc la foofa ca Sénégal lañ la koy weccee. Te ñooñu amaana musuloo génn Sénégal. Yàlla nag mooy tudd nit koo xam ne nii war na tukki ak ki nga xamante ni nii warta tukki. Yàlla mooy tudd ki war a am teraanga ak ki wërta am teraanga. Sabablu nag, mbokk yi, luñ fi fekk la. Ñun ñëpp ay jeunes lañu, war a dimbali sunuy waajur, waaye ñu teg ko ci yoon wu baax wi, jéem a essayer xool yoon wu baax wi moo gën di dugg ci ndox mi ba tabarakallahu sunuy bakkan di ci des. Am na ñoo xam ne gisatuñ seen doom, am na ñoo xam ne gisatuñ koo xamante ni moom rek la ñu amoon ci doom bu góor, mu dugg ci ndox mi sóob fa bakkanam. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Sunu njiitu réew yi nga xam ne ñoo nu jiite, ñun li ñuy wut si fii su amoon ci sunum réew du nu fa génn. Xale yi boo xoolee da nga naan sax la leen fa génne lenn rek la, jom. Ndax munoo yeewu ci kër, sa yaay di la xool, sa baay di la xool, say rakk di la xool, amuñu añ bu ñu mën a lekk, amuñu reer, bu ñu feebaree du ñu faju. Kooku jom, deretu jom di daw ci deretam, jom di daw ci deretam. Kooku buy laxas di dem di jël bakkanam di ko def ci biir ndox, du xalaat donte xale la sax, waaye ñu gën leen a bàyyi looy xel, xamal leen ni leen uti alal jarul nga jël sa bakkan bi suub ko ci ndox mi ak loo mën a am. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba fii, ñu defaat leen ci kees, yóbbu leen Sénégal. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon su ko defee ñuy ñaan suñu njiitu réew yi nañ ñu jàppale Jàppale jeunes yi, tabarakallahu, bu baax a baax, ñu xam ni ñoom ñooy yor réew mi ëllëg. Te tabarakallahu, ñu bàyyi xaalis bi ñuy pasar pasaree di ko politique ngir Yàlla ak ñeenti nit rek di ko séddoo. Askanu Sénégal, xale yi war a mën a am ci lu nu jàpp te duñu ko gis. Di nga gis ko jàng ba am bac, du am fu mu liggéeyee. Di nga gis ko def formation, du am fu mu liggéeyee. Lan la ñuy wax? Baranloo boo ko amul doo liggéey. Te loolu war na jeex ci sunum réew Sénégal. Ñu jàngal xale yi, yar leen te teg lépp ci dëgg, ndax réew bu teguwul ci dëgg, mbokk yi, du dox. Sunu yaay yi nga xam ni ñoom ñoo ñu jur, wallahi bu ñu yëgoon xale yi dañuy dem ci ndox mi, duñu ko mus a d'accord. Am na ñoo xam ne sax seen yaram moo ko yëg. Maa ngi ci am koo xamante ni fobu na, jël xaalisam fay ba war a dugg ci ndox mi. Alxames la war a départ, waaye bi mu xëyee mardi ñëw di nuyu yaayam, yaay ji def ni ko: "Dama gént nga dee ci ndox, lab ci ndox." Kooku xam nga ni njureel moo yëngutu, kooku yëg na ko. Kon tabaarakallahu, sunu yaay yi nañ leen di gën a yërëm, ndax itam ni nga koy xool, coono boobu mu koy daj, moom mu lay xool, xolam di sedd, moo ko gënal nga jël sa bakkan dugal ko ci biir ndox mi, te moom dootu la gisati, te yow rek la am. Kon mbokk yi, nañu delloo si sunu xel. Dëgg la, képp koo xam ne war nga génn Sénégal, ci kartanu Yàlla di nga fa génn ci lu dul coono, waaye ñu teg ko ci dëgg te teg ko ci yoon, te ñi war a jàppale xale yi ñu jàppale leen, te moytu politique bi. Mbokk yi, lépp lu ñu war a liggéey ci sunu réew mi, politique la, politique lañ ko def. Kon mbokk yi, tabarakallahu, le nabien de la diaspora Abdoul Aziz Mbaye moo ñëw ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne nii mooy xale yi mbëkk gaal gi di ñëw ci bitim réew, ak ni ndox mi sedde, ak ni ndox mi lëndëme, lu ne nga ciy gis. Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci biir ndox mi, Seydina, ba ci yàgg di gis ay liir, ay liir yu ndaw yuy jooy ci biir ndox mi. Waaye nag yooyu yëpp jom rek moo leen yëkkati. Waaye ñuy ñaan Yàlla, ñi nga xam ne ñoo des ci biir ndox mi, yal na Yàlla yërëm leen ci barke Seydina Muhammad, xam ne jom rek leen yëkkati. Waaye xale yi des, ñi nga xamante ne ni bëgg nañu ñëw, ñu ngi leen di ñaan nañu àndaat ak seen xel, ndax doo wax kenn bul ñëw de, parce que àddina moo tëddee noonu. Waaye ku ciy ñëw, yoon wa ngay jaar, xoolal sa ndey, xoolal sa baay, ndax bàyyi nga fa rak, ndax boo demee métit woowu ci xolam, boo nekkee ci biir ndox mi des fa, est-ce que dina ko mën a supporter? Bëri na ko des ci biir ndox mi, du ca teg 2 fan way juram génn àddina, parce que mënu koo supporter, ndax loolu aqu njureel la. Kon tabaarakallahu, Immigré TV li la leen indiloon ci waxtaan wi, ànd ak ki nga xam ne nii mooy Seydina Ndoye ci caméra bi, Xaaji Mbay Diop ci montage bi, di ko ñaanal Yàlla. Ngeen ànd ceeg seen xarit, seen soppe Abdoul Aziz Mbaye, la nabien de la diaspora. Yal na Yàlla defal leen sutura te defal nu sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi illa siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim.